Nuyoo bi nag, gannaaw bi ma ko ñëppalee ñëpp, maa ngi ci ñennal ilimaan yeeg boroom xam-xam yi. Ñooñ ñëpp seen nuyoo, suñu ko jëlee teg ko ci loxol suñu jarbaat bu baax bii di boroom xam-xam, ngeen miin ko, mu miin leen, dëkk ak yéen fii ci Italie. Ku ci waaye am xewu bànneex, boo gëstoo gis ko, boo amee xewu safaan ba tamit, boo gëstoo gis ko, di Cheikh Moustapha Niass ak al Oustaz Jim mii nga xam ne mooy modéré jotaay bi. Waaye maa ngi nuyu association yi fi dajee yépp, di jiital ci ñoom suñu njaatige mi sabab suñu ñëw fii, di Aliou Camara ak Pape Sène ak Abdoulaye Mbaw mee nga xam ne bàyyeekoo na Sénégal ànd ak ñun, jëlaat biyam bi tamit avance ko mbaa mu arrière ko ba fas yéene tamit àndaat ak ñun ci ñibbi. Yàlla na ko Yàlla dogal. Nuyu mbooleem dawaayir yu fi nekk, seeni président. Ku lim da nga juum, waaye boo ne maa ngi nuyu dawaayir yi aju ci kër Abdalawiya, nuyu dawaayir yi aju ci kër Almalikiya, nuyu dawaayir yi aju ci kër Al Ahmadiya, waaye nuyu dawaayir yi nga xam ne ñi ngi ci maanaam Al Omariya. Su boobaa dana dugal ñëpp, muy al buyutaatu diiniya ci Omariya, Ahmadiya, Malikiya, Abdalawiya ak yeneen yu dul ñoom te aju ci jotaay bi. Ñëpp maa ngi leen di jagleel nuyoo, jagleel nuyoo ki nga xam ne borom bis bi, bi mu yëkkatee bis bi, xelam moom la daj pour mu tuddee ko ko. Te ngoon gu tedd gu mel nii, kuñ ko tuddee naw nañ la, kuñ ko tuddee fonk nañ la, di mbokkam ñëpp, di xaritam ñëpp, koo xam ne yéene seedeel seen bopp ne bu leen jafe-jafe gaaree bokk na ca ña ca gën, di Haji Ibrahima Ñaan ànd ak xaritam Moustapha Mbay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo mën a dimbale, yal na Yàlla doon leen a dimbale, taxawu leen ni ñuy taxawee jaami Yàlla yi fii. Te ku tumuranke dana bëgg ku taxaw ci ndeyjooram, te ku tumuranke ku ne ki tumuranke mooy mbokkam. Jaami Yàlla yi nag, ku jël engagement wu dimbale leen, Yàlla ci boppam mooy jël engagement wu dimbale la. Moo tax xadiisul qudsi ba wax ne: Allahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axihi. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci tur wi. Xam naa ne Alaaji Aliou Ka mii biñ xamante yàgg na, waaye musuma yëg conférence bu mu mos a def te Sénégal, te yu ci bëri ñoo ko koy defal. Bu ñu amee ngànt yónnee fu ko ko defal, waaye musuma yëg bu mu ci mos a tuddee nit. Kon xam naa ne fonk na Xaaji Ibrahima lool ci taxawaayam, waaye tamit naw na ko. Mu ne ma li ma ci jublu, dama bëgg ndaw yi roy ko, te loolu lu am solo la. Ndaw war naa fexe yittewoo ba jàng am xam-xam, waaye war naa yittewoo ba am yitte, war naa yittewoo ba am njub. Ñetti fu nit yegg rek moo la fa yeggale: xam-xam, yitte, njub. Boo ci manqué rek mu fenki sa dund. Te loolu alhamdulillahi rabbil alamin ñëpp seedeel nañ ko ko, te seedeeg wa shahida shahidun min ahliha la. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale. Nuyu ki ñu may ngoon gu barkeel gi, may ñu occasion ñi gëjoon a gisee gisee, ñi mosta gisee tamit gisee, ñi namante woon namantiku, muy Alaaji Aliou Ka mu baax mii ngeen xam ko, mu nekkoon seen mbokk di seen dëkkandoor ca Italie yu yàgg ya, ca Napoli, di liggéey fii boole koog lal darsu di jàngale. Jàngal na fi ñu bari seen wàllu diine, ba mujj moom mu dem ñibbi Sénégal. Ba mu demee tamit lim nàmpoon mu koy toqantal foofa, di def yitte, di yéeg ak a wàcc.
Ba rahmatullahi alayhi benn baas moo ko tabaxal jumaa ji nga xam ne tey moom la jiite, def ko ci xadaraam ba. Ñi fay dem di ko fa fekk lu ëpp 100 xale nekk ci ronam di jàng alquran, ni ko mbokk mi limee ak lim ba fa mokkal. At mu jot muy woote laylatul qadri bu mag, jaami Yàlla yi di bàyyeekoo ci gox yu ne di ko fekk si. Ñun ñii ñoo koy defal laylatul qadri ba bu ñu amee ngànta yebal kenn. Xam naa ren nag li ma am ngànt mu tolloog keroog bisab laylatul qadri ba moo tolloog bis bi ñuy tëj tafsirul quran bi. Moom nag ma foo ne rëcc naa, mu ne xam naa bor bi ma ameloon daal danaa fexe ba nga fay ma ko. Bor booba nag tey moom la woote fii nii. Mbooleem ñu ko wuy si, yal na Yàlla fay leen payoor ak ku wuy ji wooteeb Yàlla. Moom mi ko woote, yàlla na ko Yàlla fay payoor ak ku woote jëmee ci diine Yàlla ji. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Dama bëggoon waxtaan ak nit ñi sax ci julli, ndax daal julleeg moodu moodu xaw naa doy waar. Am na ci ñoo xam ne dañuy boole rek julli, maanaam en gros lañ koy def. Te ñu ciy jaaykat yëpp li leen gënal mooy jaay prix détail, ñu ne moo ëpp bénéfice. Waaye am na ci ñoo xam ne danañ leb tusubaar, leb tàkkusaan, leb timis, leb gee, ba buñ koy boole sax di ko julli, xel mi wala bët yeeg jëmm ji mi ngi ci sajaada bi, mais xel mi ma ngi ca lal ba. Kon xaw na doy waar. Am ci ñu am problème mu dañuy teel a xëy te fekk waxtu julli wi jotagut. Li ñuy jot laaj yooyu day bari. Am ci ñu xamul di jiital julli nga door a dugg ci liggéey ba. Te julli ñaari tur rekk la am: salaatul adaa'i ak salaatul qadaa'i. Julli guñ jooxe ca waxtu wa ak julli guñ julli jooxe ko ca biti waxtu wa. Waaye as-salaatu qablal waqt amul ci sariya ci julleeg suba, amul ci sariya ci julleeg tusubaar, amul ci sariya ci julleeg timis. Bu dee tàkkusaan nag, bu tusubaar jotee rek jot na, ndax waxtayni mustarikatayni lañ, rawatina boo séentoo ngànt. Bu dee gee, bu timis jotee jot na, booy gontu heure boobu fekk timis jot na. Boo jullee jullee kii rek tusubaar, jullee kon timis, mën nga caa teg gee ga. Bu dee tamit da ngay teel a gontu, tusubaar jot, boo jullee tusubaar mën nga cee teg tàkkusaan donte jotagul. Nee nañu yonent bi jiite na, yonent bi kon boole na lu mat weer ci lu dul benn illa. Ñoom ñaar ñooñu waxtayni mustarikatayni lañ. Mu des nag ñaari problème yële, mooy suba gi ak tusubaar ji, wala sax ba ci timis gi te fekk yooyu jotagul, kenn mënu koo julli. Man nag li ma jàppoon mooy sénégalais yi fi nekk yëpp ak étranger yi buñ mànkoo woon, kenn bañ a wor sa bopp, kenn bañ a wor sa diine. Bu leen tubaab bi bëggee jël pour ngeen signer contrat, te contrat du dara lu dul ñaari nit ñu d'accord, waaye te kiw lu kenn d'accord rek. Ñu ne la heure sàngam ngay xëy, heure sàngam ngay gont, nga gis contrat bi ne dafa laal sa contrat bu njëkk bi nga signé woon ak Yàlla avant nga fiy ñëw. Ci wa iz axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu balaa. Moo jiitu woon contrat wu tubaab bii de. Bu laalee tusubaar nga wax ko ne ko dama bëgg heure bi may def pause nga yokk ko ci te may ma 5 minute yi ma jox Yàlla. Ngeen seetlu ngeen koy régler. Bu ngeen ci mànkoo woon yéen ñépp dana neex a régler, waaye nag bu ngeen ci teqalikoo dana naqaree régler, ndax bu ñuy bañee ñii nangu. Te nit ku nekk war naa bàyyi xel contrat wu Yàlla boobu nga signé woon ca alamul arwaax, njëkk ngay ñëw ci alamul asbaax. Waaye nag ku bëgg a jël sa mbubbam diine di ko daaxee sa mbubbam àdduna, sa diine yàqu te àdduna du jag. Àdduna kenn mënu koo jagal, du jag mukk ba yowmal qiyaam. Kon loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Te li ñuy jëlee ci suñu liggéey bii lépp ci ay euro mënul paase alimenter suñ jëmm yi.
Waaye li ñuy jëlee ci leer ak julli ak jaamu Yàlla yi dafay alimenter suñu rooxu gi. Luy alimenter rooxu nag moo ëpp doole luy alimenter jëmm. Te waxoon naa la ko, intérêt diine ak intérêt àdduna, fu ñu mos a dajee rek dañuy bàyyi àdduna jël diine. Looloo yóbboo woon saxaaba yi ba yonent bi wootee gàddaay ca almadinatul munawwara, amoon nañ ay këru titre foncier, ñi wan ko gannaaw. Ñii amoon nañ ay tool, ñi wan ko gannaaw. Ñii amoon nañ ay magasin, ñi wan ko gannaaw. Ñii amoon nañ ay soxna yu bañ a gàddaay, ñi wan leen gannaaw. Ñi amoon kër dem di bokkaate ay kër. Ñenn ñi dem dëkk ca biir jàkka ja ñu leen tuddee ahlu suffa, matoon nañ 400 jëm kaw. Day varier, musul seen lim musul manqué 400, mais seen lim musul ëpp 600. Ci diggante 400 ak 60 ak 600 lay dox. Ànd ak liñ bàyyi ci ay biens yépp gannaaw ne intérêt diine taxaw. Kon dañuy jël lépp teg ko ci kawam. Kon ne yéen tamit bàyyi leen xel ci seen intérêt diine. Intérêt diine kenn du ko jaayee intérêt àllaaxira buy jeex bii. Waaye nag contrat boo xam ne borom ay wax li mu bëgg rek, nga ne man d'accord naa signé, su ma ko nanguwul keneen nangu ko, te kon nangam ak nangam ak nangam ak nangam, yéen ñëpp waroon a mànkoo. Yéen ñëpp bu ngeen ci mànkoo woon rek, da ngeen yëg ne li yonent bi waxoon ne aljamaatu rahma, mbooloo yërmande la, te su boobaa Yàlla jàppale leen ci. Te tubaab yi naqari wu ñoo jëflanteeg ndax dañoo fonk àq doomu aadama, te respecté nañ diine yi, xormaal nañ nit, am nañ yërmande tamit ci nit ñi. Su boobaa nag yow miy séq ak moom li ngay séqal yaa am fulla, xam li la sa diine jaral. Yooyu yëpp nag buñ nanguwul nga wan ko gannaaw, Yàlla jox la lu ko gën, jox la ku ko gën. Soo ne ah lii de dañ ma ciy fay nangam, su ma rëccee danaa torox, Yàlla bàyyi la ak moom mu lay gën a toroxal rek. Ñu bàyyi ci xel, julli dafa foor. Moom kenn kese mooy jaamu Yàlla gi daj jaami Yàlla yépp. Amul genn jaamu Yàlla gu daj jaami Yàlla yi bu dul julli kese. Mala yee ngi koy jaamoo Yàlla, malaaka yee ngi koy jaamee Yàlla, jinne yi, ruuxaani yu na yi, jamaadaat yi, nabaat yi, yépp dañuy jaamoo Yàlla julli. Ku julliwut dee. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Beneen aaya ji mu ne kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu. Te loolu tanwiinu taamim la ci balaaxa, amul kenn ku ci génn. Julli mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne tamit moom rek nga mën a bàyyi ci lu fës ñi rey la. Yi ci des yëpp boo ko bàyyoon dañuy tuumaal ngànt ci yow fekk ba ñuy amee lu leer. Nit ki mën naa nekk ne jullit laa, dund ba génn àdduna mosta génnee benn yoon asaka te terewul koo nekk jullit bu mat. Nit ki mun naa taxaw ne jullit laa, dund ba génn àdduna mosta aji Màkka te terewul koo nekk jullit bu mat. Nit mun naa taxaw ne jullit laa, dund ba génn àdduna mosta woor weeru koor benn yoon, du benn fan, terewul ak jullitam mat. Waaye mënoo nekk jullit te julliwoo. Yee yépp ngànt bu la gaaree Yàlla wàccee la ko comme mënatoo ko. Bii nag ngànt bu la mën a gaar, Yàlla dafa lay wax ne toxalul ci lu gën a kawe, wàcce ci li gën a suufe. Damaa am ngàntal taxaw te duma wéeru, mënatuma ko. Mu ne la kon taxawal nga wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la toogal nga ñàkk a wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la toogal kon nga wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la kon tëddal ndeyjoor wala nga tëddee càmmooñ wala nga tëddee jaaxaan. Yii nag lu nit tële tële mën a tëdd. Kon julli du wàcc kenn fekk yaa ngi ànd ak sa xel. Googu jaamu Yàlla moom rek moo ko am ci jaamu Yàlla yi. Moo tax boo ne jullit laa julliwuloo, ñaara mën a am. Su fekkee weddi jullee tax, dañ lay rey ca saasa, murtad lañ lay jàppee. Soo ne gëm naa julli mais julliwuma, ñi may la 3 fan. Ñi la déere dañ lay may waxtu wi nga ko may, waxtu wi nga ko waxee. Xaar ba lu toll ni ab rakka, boo julliwut ñi rey la. Xalil nee na bu ci ab rakka dee sax, boo ne dama julli, dañ lay rey. Mais buñ la rayee nag, comme gëm nga julli mais yow da nga koo deful rek, dañ la sang, dañ la sàng, dañ la jullee, dañ la suul ci armée li jullit ñi. Mais bu doon premier ilimaan du ko def, deuxième du ko def, troisième du ko def, ki gën a yées ci nit ñi la ñuy bàyyi mu defal la loola.
Nit ñi nag doo leen fekk nga ne yow yaa fi gën a yées, kon mu xeex ak yow. Da ngay dem ci place yi nga xam ne benn muskalaf du fa toog, muy place yi dameekaay yeeg yoote yi, mag ñu sàggan ña fay toog naan doxal dàq naa la te dàqewuñ dara. Léeg-léeg nga dégg nit ne maa rey te reyu dara, nga ne ko am naa ab néew, dama bëgg nga ñëw julleexal ma ko. Kon loolu moo lay wan importance su julli ak fooraay ga. Julli màgg gi màgg a tax xeex naag ponki lislaam yépp daane leen ba mooy tudd baatu seede bi rek la mënta daane, ndax wala zikrullahi akbar. Julli daane na war weeru koor, julli daane na joxe asaka, julli daane na aj Màkka, julli daan na weeru koor. Ab jullit ku ne ci ñun bu wooroon ba tusubaar jot mënul taxaw julli ngir xiif, médecin bi xool ko ne kii de li ko teree mën a jullee yëpp ak miiram geeg tension beeg lekk rek, bu lekkoon léegi rek lii lépp li tegu woon ci moom yëpp teggee ko ci moom. Sharia dafa koy wax ne ko kon lekkal wala naanal ba nga mën a amaat kartan nga taxaw julli, nga continuer koor gi, bu paasee nga fay fan booba. Kon yàq nañ koor guñ tàmbali woon ca xarub fajar ba tusubaar mbaa tàkkusaan ngir julli guñ war a jooxe te mënta yéwén, ñu mottali ko di ko fayaat beneen. Julli daan na asaka. Boo fi amoon nisaab bu ñu war a génnee asaka, muy buy nisaabu kexe, buñ nekkee mooy wurus ak xaalis, boo ko doon gam-gamle ci suñ jamono ji, buy wurus wi moo gën a siiw, dafay tolloog 85 grammes. Parce que booba jamono yonantu bi ñaari puissance ñoo ëppoon doole, comme ni jamono ji mel nii rek, dara soppeekuwul. Jamono ji Europe ak Amérique seen ñaari monnaie yi mooy conduire àdduna bi, muy dollar bi ak euro bi. Booba nag Kisra ak Kaysar seen ñaari monnaie yi ñoo doon conduire àdduna bi, bii di dinaar, bii di dirham. Dinaar bi nag moo fi mujj. Moo tax sax boo demee tey ca musée bale ca Turquie dañ lay won dinaar ni meloon. Dinaar booba nag boo jëlee ñaar fukkam bañ ko gam-gamlee lu muy tolloog 85 grammes ci or bu nekk ci digg bi. Loolu lu mu la jox rek ci xaalis bu mën a doon nga denc lu toll noonu rek, kooku mooy sa asaka, am nga lu mat nisaab. Bi ma ko mujjee laaj, parce que guerre bi dafa yokk lépp, mi ngi toll ci 2 millions 700, foofu la toll. Ku ko denc ren ba déwén ci ngay door a am nisaab. Bu njëkk bi sax 1 million 200 la woon, mu jige 1 million 400, mu jige 1 million 600, parce que pétrole bi mooy conduire, moo koy conduire. Pétrole bi tamit maanaam or bi moo koy conduire, or bi tamit mooy conduire dollar bi ak maanaam euro bi. Bu bii yokk rek day yokk. Loolu nag boo ko dencoon moom rekk nga am ci xaalis. Ñu ne suba nga war a génnee asaka, tusubaar jot amoo ndox moo jàppee, dañuy jaay ndox, te loolu rekk moo fa ne. Charia day wax ne dindi ci dara nga dem jëndi ndox ngir mën a jàpp, te boo ko dindee dara wàññeeku na, nisaab ba matatul, da nga ko jéem a mattali jëmaat déwén, mais doo génnee asaka ren. Kon asaka ju ñu waroon a génnee tey, ju ñu waroon a génnee suba, njàppal timisi tey wala gee wala tusubaar yàq na ko bañ jéem koo mattali mu jëmaat déwén. Waaye xataa sax daane na aj Màkka. Fuqahaa maliki yu na yépp d'accord nañ ne képp kuy aji Màkka nara faat waxtu way fay ci yoon wi, aj Màkka wàcc na la. Loolu la Maalik gëm. Suñu Afrique sowu jant gi nag amul kenn ku mën a aji te doo fay waxtu, ndax Maalik d'accord julli ci avion. Donte yeneen ñetti ngir yëpp d'accord nañ ci, Abu Hanifa d'accord na ci, imaam Ahmad, imaam Shafii, ñoom ñett ñëpp ne nañ mën nañoo julli ci avion. Boo demee ba ci Air Saoudia bi sax dafa am jàkk ci biir air bi, ci biir air bi dafa am jàkk. Bu jotee imaam nekk ca kanam ñi liqaamal ko, maamoom ya nekk ca gannaaw. Maalik nag dafa ne avion bi fekkee décollé gul mën ngaa julli ndax mi ngi takkoo suuf, boo xasee décollé mënatoo cee julleeti. Kon loolu moo lay wan importance julli ak fooray ga. Ñi bàyyi xel bu baax a baax ci gën a fonk julli, gën koo jox àq, gën koo jox xorma, ndax moom rek lañ dese. Li ëpp ci jullit ñi moom lañ dese. Tey saal bi boo jëloon ne yéen ñi dem Màkka yëkkati leen seen loxo, ñu néew a yëkkati, te taxul kenn gënul leen. Waaw, ñooñe boo leen xañee julli perte na, julli lañ dese. Boo ne woon saal bi yéen ñiy génnee asaka, soo moytuwul doo am 70%. Ñi ci des ñëpp dañuy laaj asaka, waaye mënuñ koo joxe ndax amuñu lu fekkante, tax kenn gënul leen.
Ñooñu buñ julliwul perte nañ. Ñu ci bëri tey tamit ci salle bi ak ñu dul ñoom, boo leen laajoon ñi mën a commencé woor bañ ne jant bi maanaam fajar xar na, jant bi fenk na wala weer wi, nga commencé ba 30 jours yi mat mbaa 29 yi, amuloo benn ngànta. Ñu néew lay doon léegi ci jullit ñi. Ñu bëri ñii amee nañ diabète, ñii amee nañ problème mu tension, ñii amee nañ feebar boo xam ne mënuñ koo taxoo koor lépp. Ñooñu buñ julliwul perte nañ. Loolu la Yàlla yëg, moo tax mu jël ponki lislaam yépp dëxëñal ñu ko ci biir julli far. Ba nga jullee aj nga Màkka, bi nga jullee woor nga, bi nga jullee joxe nga asaka, bi nga jullee tamit mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant yëpp def nga ko ci biir julli. Julli dugal na baatu seede bi, ndax kuy julli da nga liqaam. Booy liqaam da nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Kon kay ndeke kon tudd nga baatu seede bi ci biir julli. Même boo liqaamutoon sax ne sunna la bu nekk ca biti julli ga, allahu akbar ji nga ubbee julli gi ak yi nekk ci biiram rek tudd baatu seede bi la, ndax boo ko farañ fànce loolu lay tekki. Kon jox tudd nga baatu seede bi ci biir julli. Ñaareel bi tamit, bi nga jullee woor nga. Woor mooy lan? Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant so. Doo am rapport ak sa soxna, doo lekk, doo naan. Waaye bi nga demee ba julli tamit, lekkoo, naanoo, amuloo rapport. Fi nga kàbbaaree nag mooy xarub fajar, fi nga sëlmalee mooy jant bu so. Moo tax kuy julli boo lekkee ci julli gi yàqu na, kuy julli boo naanee sa julli gi yàqu na, kuy julli boo jotee sa soxna yàqu na, kuy woor li ko doree ci fi fajar xaree ba jant so, ñett yi boo ki def julli gi yàqu na. Kon kuy julli ku ne woor nga. Kuy julli ku ne tamit joxe nga asaka. Joxe asaka, Yàlla dafa lim juróom ñetti xeet yuñ koy war a jox ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin ba laayaat ya. Tudd ñi tudd lim yi ñu war a joxe asaka, Imaamu Maalik na 20 xeet rek lañu war a joxe asaka. Yow nag bi ngay julli joxe nga asaka ju gën alal, jox nga ko ñu gën a yaatu juróom-ñetti personnes yi Yàlla waxoon. Asaka ju gën alal mooy lan? Mooy jàmm. Ku amul jàmm looy defee alal? Foo koy talee? Alal bala nga koo mën a alaloo fokk nga am jàmm. Yow nag bi ngay julli yaa taaya ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Waaye waaye jàmmi Yàlla ju yaatu ju sakkan ji, Yàlla na ko Yàlla dotte ci mbooleem jullit ñi. Ñi dee sax jox naa leen ko ci asaka ji, ñi dund ak man sax jox naa leen ko, même ñi juddoogut ba bay àdduna bi tukki jox naa leen ci sama asakaay jàmm ji. Asaka jooju moo gën a yaatu. Ba ngay julli aj nga Màkka. Alxajju baat bi li muy tekki lugatan mooy alqasdu. Boo ko jëlee shar'an, alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaai faridatil xajji. Yow nag bi ngay julli jubluwaay yépp bàyyi nga yi ndeyjoor, càmmooñ yi gannaaw, jël benn jubluwaay jox ko Yàlla, muy fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami wa xaytu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Kon julli mooy lépp, dee leen ci bàyyi xel te ngeen gën cee tàggat seen njaboot gi. Ñi gën a fonk bu julli jotee ngeen yee leen ñi julli, bu jumaa jotee ngeen ànd ak ñoom ci seen oto yi yóbbu leen timit ñiy julli. Ndax nit ki bu góorgóorloo ba jullee mat rek, Yàlla mën na laa dimbale, li la naqaree woon ci jikkoom yépp mën naa jeex. Boo amee soxna su baax suy dund lislaam 100%, fonk julli, di teel a yeewu, di naafila, di jàng alquran, li ko war ci diggante moom boromam matal ko sëkk, faw li war ci diggante moom moromam dana ko matal. Koo gis diggante moom ak moromam manqué rek, boo toppee tànk ya, diggante moom ak boromam a manqué. Boobu soxna boo ko indee fii du la jàmb. Boobu soxna bourse yi ñuy wax naan xale yeeg mag ñeeg jigéen ñi wala parents yi, boobu jigéen bu am diine du ko xëccoog jëkkëram, dana ko war ne ko yaa ko war a jël, ndax yaa ma yilif, yaa yilif samay doom, luy fere ci kër gi yow lañ koy laaj. Waaye kuy def fere nag yaay encaissé njariñ, jar na bàyyi xel. Moo tax yonent bi di insister ne bu ngeen di takk soxna, li leen dal ci coono yu bari, da ngeen di takk soxna yu ngeen warta takk. Mu ne bu leen takk soxna ngir taar doyut, bu leen takk soxna ngir alal doyut, bu leen takk soxna ngir juddu doyut, waaye mu ne bu ngeen di takk soxna, takk leen ku am diine. Ku am diine nag mooy ko nangoo julli. Bu Yàlla dogalee nag mu am diine, am taar, am alal, bokk ci askan wu mag, mu gën a baaxati. Bu ñàkkee ñett yépp, bu amee diine baax na, waaye bu amee ñett yépp Bu ñàkkee diine booy ba wan ko gannaaw. Billaahi, borom diine ku jëflanteeg moom, bu diine ji wéree doo loolu. Coono yépp ñàkk diine gi rek mooy suñ problème. Bàyyee ko fee ñëw di roy tubaab yoo xam ne bokku leen dara, bokku leen culture, bokku leen ni waaso, bokku leen ni diine. Ngay def say man mat ci ay loi ba mu jël la jox la loo xam ne da nga foog ne bala ko loi joxe sariya jox la ko. Déedéet, bari na lu la loi jox te fekk sariya joxul la ko. Bari na lu la loi xeñ te fekk sariya jox na la ko. Ndax seen loi yi loi wu xalaat yuñ tëral la. Sariya nag teg si Yàlla mu bind mbindéef yi la, ne nii laa bëgg mu doxee, te kooka rek moo mën a tëral loi mu jub, ndax mooy allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Mais ku dul Yàlla bu tëralee loi rek du dox. Waaye ki bind nit ki indi ko fii moo ko mën a tëralal loi ne ko boo ci tegee rek dem. Moo tax bu fi nekk yi pànk déega ko wàcc ba Yàlla may la nga gañe procès bi ci luwaawu réew mi, mu mën laa autoriser nga mën a génnee sa borom kër ci appartement bi nga xam ne moo ko luye woon andi la fi. Nga foo ne def nga dara, da nga foo ne def nga dara. Bu la ko luwaa mayee tamit sariya mayul la ko. Moom mu génn, yow ku la neex nga ànd fa ak moom. Boo yéega ka wàcc ba luwaa maye li ñuy sédd xale yi ci bourse boobu, góor gi mën koo retiré, jigéen gi mën koo retiré. Yow nga fexe ba retiré ko, yow jigéen gi lekk ko, du rees, da nga ko fa yowmal xiyam bala ngaa jéggi siraat. Même séddoo gi sax sariya du ko d'accord, day wax ne jox leen ko góor gi. Wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Boo ne doom ji mu ne la waaw, anta wa maaluka li abika, doom lu mu xam bàyyi ma ko moom, ndax ba mu fi nekkee lekk rek la manoon, lu bàyyam mos a am lekk na ko. Kon bu demee ba bàyyam mënatul lu dul lekk, lu xale bi am nañ ko jox bàyyam, coow lu jeex. Luwaa boo mën a jaar nag bu la ko joxee tamit ci luwaa, mais Yàlla ngi lay xaar ëllëg fi nga xam ne mooy alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Bi ahkamil hakimin rek balaa rek moo cay tegu. Foofa jar naa bàyyi xel. Kon nañuy bàyyi xel ci yeneen yi. Léegi-léegi luwaa da nga nekk ci réew moo xam ne loi bi ci boppam moo la conditionné, fokk nga tënku ci. Waaye attaa nag loi boobu nga tënku sax charia d'accord ci, waaye boo ci tënku da ngay loru far force nga tënku ki te doo ci am bàkkaar. Xam nga suñu loi yi tey li ñu tuddee assurance yi ñuy def mu siiw, mu am ci suñu réew yi, am suñu réew yi Afrique yi, mu kenn mënta dawal oto te assuré wulee ko, charia d'accord ci. Assurance yi ñuy def ci nit ki, charia d'accord ci. Mais nag boo demee ci réew moo xam ne ak dundin woo xam ne dañoo mujj condition la ko, mënoo fexe ba doo ci tënku, te tënku nga ci tënku doo ci xam benn bàkkaar ndax dangaa loru. Charia dafay wax ne waa yow boo fi ñëwoon nga ne damay def assurance, weer wu dee ñi am luñ la dagg ci sa oto, weer wu dee nga am luñ la dagg ci sa oto, nga dem ba jaay oto ba, wala nga dem ba nga xam ne yow bàyyi nga dawal oto bi soxlaatuloo ko, mosoo accident, waa li ñu doon verse fu muy féetewoo? Wala yow nga jënd oto bu bees tàq lu mat 40 millions, dawal ko 2 fan, 4 fan, benn weer, oto bi accidenté, nga topp assurance, te yow sonnoo verse sax lu mat weer, nga dem assurance jox la lu mat 40 millions, loolu ñu jox la fuñ foo ko loo ci def yow? Xarar boobu moo tax charia du ci d'accord. Bépp jëflante bu sukkandiku ci xarar wala mu sukkandiku ci xatar, l'islam da koy réciter. Mais nag boo demee ba nga xam ne loi bi moo la ko imposé, boo bëggee am jàmm foog nga tënku ci, ndax ku nekk ci réewam jàmbur loi yi fa tëral, boo bëggee am jàmm da nga cay tënku. Te su boobaa nag daruriyatu googu tënk la ca, donte l'islam d'accord ki doo ci am bàkkaar, dafay dugg ci ad daruraat tubixul mahzuraat, mënta ñàkk. Te loolu tey moo fees tepp ci àdduna bi, assurance yi ñu def ak yëpp ci sa dund, assuré ca nangam ak nangam ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey kenn mënu koo wax te mu bëri lool. Kon lu mën a am nañuy bàyyi xel ci atte Yàlla yi mooy li ëpp doole, feek ñi ngi koy mën a appliquer, moo ëpp doole, moo ëpp mujj. Atte Yàlla yi lum la xas may kenn mënu la koo xeñ, atte Yàlla yi lum la xas xeñ kenn mënu la koo may. Mais loi boo mën a jaar bu la mayee lu la lislaam mayut tamit du ko d'accord. Ñaata sëy fii tas ci tribunal, nga am ak sa problème sa soxna rek ngeen dem tabaarakallaahu ñu séparé leen ci ay loi, te yow fasewuloo.
Ñi jël soxna sax moom dem di sëy ak keneen di la romb te doo ca man dara. Loi may na la ko, mais charia d'accord ci. Ñaata nga fi am say doom, nga dem dóor leen mbaa nga am problème, ñu ñëw séparer leen ak yow, jël doom ya nangu leen di leen yar, lu leen neex ñi lekk, lu leen neex ñi def ca ñoom. Mën nañoo dem ba génn ci diine ji. Loi la, mais ana charia loo ca man? Lii yëpp nañ ciy bàyyi xel, xam ne ñun dañoo tënku ci charia, te lislaam ku ci tënku da ngay bàyyi xel di def ay ndigleem, moomatoo sa bopp. Da ngay war a góorgóorlu nga bàyyi ay tereem, moomatoo sa bopp, dañ laa conditionné. Waaye nekkul lu neex rek ngay jéem a def. Kon nañuy bàyyi xel bu baax ci julli. Yéen ñiy teel a yeewu fajar jot, julli leen, takk seeni dàll yi, ànd leen ak njàpp feek yéen a ngi koy man. Bu leen tusubaar jotee, fu ngeen mën a amee occasion, julli leen ko ca waxtu wa. Tàkkusaan noona, tusubaar noona ca waxtu wa. Parce que Yàlla kat mënuñ koo gën a xereñ. Te suñ tubaab yi rek, garab yi ñu def, garab bu nekk am na date boo xam ne dañ laa wax ne bu ca yeggee bu ko utiliser ti, boo ko utiliser jëlee ca feebar. Yàlla ne la waxtu wi date bi laa bëgg nga dugal ko ci, nga bàyyi ba date ba passé nga door di ko utiliser, lu mu lay jariñ? Tubaab yi garab guñ la bindal pour mu war laa faj, dañ lay wax ne jëlal suba, suba jëlal ngoon, ñaari per suba, ñaari per ngoon. Mais boo boolee ñeenti per naan ko ngoon mbaa juróom benn per, da ngay gën a feebar. Loolu mooy kuy boole julli. Da ngay julli ba bëgg a dee te fekk la julli jariñ doo ko mën a jariñ. Yàlla dafa bëgg mbooloo ci lépp. Ñun li ñu tardeel rek mooy teqali ko. Waaye sénégalais yëpp buñ nekkoon benn bloc, fu ñu mën a nekk ci ab dëkk, créer association boo xam ne amul tariqa, amul dara, ñépp a cay bokk di cotiser. Billaahi luñ mënul amut, luñ bëgg a def def ko, waaye teqali ko rek. Te lislaam bëgg mbooloo, mi ngi commencé mbooloo ma ca fi Makka, fi diina ji déparé. Xam nga foofa boo fa jullee 10 fan rek, boo demoon Màkka tey 10 fan Màkka rek nga julli fa, julli mbooloo bu ne nga dem ca jàkka ja di julli, julli mbooloo ba 10 fan yi mat, xam nga li muy tolloog ci suñ julli yi 2700. Mi ngi mel nit ku dund 2700 at nga koy julli 10 fan yi Màkka, boo ko jëlee loolu lay tolloog, pour wane dooley mbooloo ak wane tamit dooley mbooloo ma fi mu soqee koo woon, wax yu njëkk faa wàcc, l'islam déparé fa ci yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu jëlaat beneen deuxième promotion bi ne Madina nag boo defee benn rakka mu tolloog junney rakka, muy 1000 rakka ci fudut Madina. Buy mbooloo ma ñu gën koo yokkaat ca nam toll rek. Mu ne Baytul Maqdis, mu ne mooy troisième ba, foofa 500 la. Ñu ne nag ñun yeneen suñu yeneen place yi, mu ne boo jullee yow kenn benn million ngay am, nga julli ci mbooloo te mbooloo mooy ñaar jëm kaw, nga am 27 millions. Waa banque bi di fay ne 27, bii di fay 1 million, buy ëpp mbooloo 27 millions. Salaatul jamaati afdalu min salaatil fadli bi 27 daraja. Loolu lépp Yàlla ngi jàngale ni nit ki war a fexee ba bokk ci mbooloo yi, ba nga nekk kuy teqali ko, kuy beddee ko. Ba yonent bi bañ ko sax ba ne buñ taxawalee jàkka ji benn waaye dem fële beddeeku sàppe yi, moom kenn julli amul julli. Laa salaata xalfa munfaridi saf. Ñenn ñe ne ah julli gi nag, boroom xam-xam yi nag leeral ñaar yi, ñu ne jéere julli gi mooy amul julli, mooy amul julli gu mat. Buñ ko waroon a fay 20 mun naa am 5 lay am. Ñu ne laa salaata la wax, laawul na fii la, amul julli aslan, pour bëgg rek ngay bokk ci mbooloo yi. Moo tax ne leen fonk association yi, dee leen fonk mbootaay yi, dee leen fonk groupe yi, dee leen fonk gox yi ngeen xam ne ci ngeen soqee ko, mbooloo yi ñuy créer ngeen dem bokk ci. Loolu seen sécurité la, loolu tamit tabaarakallaahu seen assurance la, loolu tamit seen njariñ la, njariñ la ci ñi xam la. Waaye yaa ngi bàyyi ko côté Taïba ak Mogo, juróom-ñaari dëkk wolof yooyu nekk ci dëkk bi fii wala ci gox bi, te yow kenn xamu la parce que kenn du la gis. Bu ñu laajee cotisation kenn du la gis, mënoo joxe dara. Loolu boo ca nekkee yow kenn xamu la, ku ñu xamul ku koy mën a dimbale. Te njëlbeenu dimbalante lépp mi ngi soqee ko ci xamante. Moo tax Yàlla bu muy tudd sax dafa wax ne li taarafu wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taarafu, waxu tax li taawanu, mais li taarafu li taawanu la ëmb. Ndax taaruf bu amee rek taawun am, mais taaruf tant que amul taawun du mën a am. Nga ne bokkuma, Yàlla nattu la nga feebar, ku lay seet see, ku lay dimbali. Nga.
Nga ne bokkuma, ñu dàq la sa place ab liggéey ba, liggéeyoo, foo jëm, ku lay dimbali? Nga ne bokkuma ci benn association, bokkuma ci benn mbootaay, nga dee. Dëkkuma ak benn Sénégalais sa appartement, boo moytu da nga fa nekk ba yàqu, doo am ku la defar. Kon aljamaatu rahma, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu dana leen dimbale, seen sécurité la. Kon waxtaan wi, Oustaz Jim, dama doon ubbi rek, gën a xiirtal nit ñi, gën a fonk julli, gën a xiirtal njaboot gi leen fi Yàlla dénk, ngeen tàggat leen ci nangoo julli. Soxna yi leen Yàlla jox, ngeen tàgg, ngeen sant leen ñuy julli. Nit ki bu demee ba fonk julli, lu la naqari ci moom dana dañ. Mais nit ku fonkul julli, kenn mënu koo yar, kenn mënu koo defar. Li la naqari ci moom toujours day gën a naqari rek, day gën a métti rek. Moo tax julli Yàlla sant na ko, nañ ko taxawal, ne wa aqimu salaata. Iqaama nag la waxul qiyaamu salaati wala alqiyaamu bi salaati, mais dafa nag iqaamatu salaati. Iqaamatu salaati mooy koo xam ne programme boo mën a nekk ak liggéey boo mën a nekk, bu julli taxawee yàq sa programme ba, yàq sa liggéey ba. Kooku mooy iqaamatu salaati. Mu ne tamit sant nañu nañ ko wattu ci xaafizu ala salawaati, wattu leen julli, bañ koo sàggan. Ba ca tegu mu ne defee leen ko ca mbooloo ma, warka'u ma'a raaki'iin. Beneen bi mu ne na ngeen ko waajal ci laab, ci ndox. Bu ngeen amee ngànt ngeen tiim. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuuhakum wa aydiyakum ilal maraafiq. Yëpp mu ne sàmmulante leen waxtu wa. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Bi Yàlla waxee lii mu leer na, gaa yi def ñetti xaaj wala ñeent. Benn xaaj ba ne yow Yàlla, yaa santaane julli, ñun gëmuñ julli, julli wuñ. Mu ne yéen safara ngeen jëm, saqar ngeen jëm. Abu Jahlin mooy seen jiit. Maa salakakum fi saqara? Qaalu lam naku minal musallin. Ndax moom fala sadaqa wala salla. Bu ñaareel ba ne ñun Yàlla gëm nañ julli, mais julli wuñ ñun. Yahuud yi ak nasaraan yi mooy seen njiit. Ruuxul Bayaan ay wax, mu ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan. Ñetteelu xaaj ba ne yow Yàlla, gëm nañ julli, ñu ngi julli, mais ngistal rek. Bu ñu nit ñi gisee ñu julli, bu ñu kenn gisul ñu maasale ko. Mooy moom ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, ndax yuraa'uuna naasa wala yazkuruna Allaha illa qalila. Xaaju ñeenteel bi rek a am solo. Fonk julli, foo nekk yaa ngi yore sa ngànnaayal njàpp. Buñ nee waxtu rek nga ne ay wax. Jullit ngànnaayam mooy njàpp. Njàpp ku ko taxoo, kenn mënu laa gémmiñu ba jàpp la, kenn mënu laa liggéey ba jàpp la, kenn mënu laa kort ba jàpp la, kenn mënu laa def lu ñaaw sànni ko mu jëm ci sa jëmm ji, fekk yaa ngi njàpp ba jàpp la, man tax. Moo tax sécurité jullit bi mooy njàpp. Léegi nag garde njàpp jafe lool, ndax feebar yu bëri. Koo dendal rek dafa mel ni dañ ko monteel benn moteur bu ndaw, nga dégg biir baa ngay gurgur yi. Buñ ne waxtu mu ne may leen ma jàppewaat rek, may leen ma jàppewaat rek. Ku la jegee rek moteur baa ngay yëngatu di gurgur yi rek. Kenn xamul lan la ci lekk yi. Ñooñu nag tey ñoo moom walladina hum ala salaatihim yuxaafiduun, ulaika humul waarisuun, alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun, jaalana allahu minhum. Te ñoo ñi am solo. Kon tàggat leen njaboot gi ci julli. Julli gi nekk ci yéen, seen waajur yi ñoo ko tàggat ci yéen. Am na koo xam ne bu demee ba nekk jullit piir, caf gaag julli mu caf gaag julli am jeexital ci moom, billaay bu waxtu jotee mu julli day mel dañ ko sëf asamaan si. Tant que julliwul doo am jàmm. Feeg yeggagoo foofa nag, nekk goo jullit bu wér. Waaye li nga war a def, waxtu wa jot nga am ngànt te mënoo koo def, mais yaa ngi mel ni kuy dëgg ci ay xal. Waaye yow bu waxtu wa passé sa yoon nekku ci, mënu laa yàqal dara, faale woo ko sax. Soo da nga moom daal bu dee nelaw da ngay bàyyi nelaw a nelaw ba sa nelaw yi jeex tàkk. Nga ne defatuma dara, nga ne naa dugg ci biir boros, taxawal ma lire message yi, indil ma ndékki li, ba def lépp door a julli. Yow daal julli daal na nga ko def tege, da ngaa war a def li nga def ba pare door ko def. Loolu lu mu lay jariñ? Du am njariñ. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Lu jëmoon ci wàllu soxna yi, ñaari conférence yi ñu passé wax naa ci lu bari ci jigéen ñi, ni ñu war a fonkee seen borom kër yi, bañ ñi indi leen ba fii ñuy soppeeku. Nit ku piire du soppeeku, nit ku amee ngore du jàmbu. Jàmbu jikko yi jaam la, ni ñu ko daan waxee, te baat boobu terme bu ñaaw la, lu jara daw la. Njaam nag nekkul ci jëmm, mais dafa nekk ci jikko.
Te loolu boo ko jëlee nàmpatal ko sa doom yi tamit dafay jeexital tamit ci ñoom. Kon day leen bàyyi xel yéen soxna yi, ngeen yërëm góor ñi. Góor ñi sonn nañ, xaw nañoo dee. Li coono yi ngeen waroon a gàddu yépp gàddul nañ leen ko. Ñi ngi nii ñooy taxan yi ndax ñoo jënd gaz bi, ñi ngi nii ñooy rooti ndax ñooy fay robinet bi ndox mi, ñi ngi nii ñooy fóot parce que ñoo jënd machine à lavage bi. Waaye ñi ngi nii tamit daanaka togg gi rek yéen ngeen féete woon, léegi togg gi sax da ngeen di aylante. Góor ñaa ngi nii, ñiy togg ñaari fan, ñii benn fan. Góor bu ci toggul yaa ngi tàngal. Kon kay yéen a yem kenn booy gontu maay tàngal, kon kay benn lañ daanaka. Benn waaye nee na ma boo fi indee soxna nga dem ba ci kanam mu ne la bool yaa ngi noonu raxas ko, xamal ne maanaam jël na yoonu commencé jàmm la. Boo yeboo jug ci sa bopp. Mu ne daal soxna yi bis bu ñu la raxas loo bool, boo yeboo jug ci sa bopp, xam ne commencé nañoo jàmm. Moo tax kon fii métti na lool, mais da ngeen a xam ne da ngeen am fu ngeen bàyyeekoo woon. Ngeen bàyyi xel ñii nekk fi góor di boroom kër métti na, nekk fi soxna di nekk kuy sëy neex na, nekk fi mag métti na, nekk fi xale neex na. Loolu la Yàlla dogal. Dana mel ni si Ahmed Tidiane Sy ak waayam ja dafa amoon benn xarit mu ne ko man daal dama doon politique, ma dem suñ dëkk bu ñuy wax Njóobeen, militant ya fa nekk yëpp ma bëgg ñu sànnil ma carte. Góor ñëpp boycotté ba mooy jigéen ñi, ñoom rek ma sànnil carte ma gañe. Sama xol sedd, ma defal leen xasida nag, xas góor ña tagg jigéen ña. Moom nag benn bayti rek la jël def ko xasida. Mu ne ko loo leen wax? Mu ne ko damaa bëgg a wane ne daal dëkk bii di Njóobeen ñëpp, ñi fi góor ñëpp dañoo mel ni jigéen, ñi fi jigéen ñëpp dañoo mel ni góor. Mu ne ko waxal ma dégg. Mu ne ko rijaalu ahli Njóobeen nisaawu, nisaawu ahli Njóobeen rajoolu. Waaye loolu tamit moo nekk Italie fu mu ne nii. Góor ñi ñooy jigéen ñi, daanaka jigéen ñi tamit ñooy góor ñi. Jigéen ñi tamit li leen gën a sonal, li ci gën a bëri te ñooy ñi gën a yàq sëy yi mooy goro yi léegi. Waajur yu bëri dimbaluwuñ seen doom yi pour ñu sëy. Dañ leen di teg pression, jàpp ne yow lañ yaakaar, danga ñoo war a dimbale, amuñu nangam ak nangam. Heure bu nekk ñu ngi lay sonal. Su ko defee yow tamit da ngay dem ba da ngay fàtte ne yow dañ laa muuroon nga ñëw fii pour sëy si, mais da ngaa jàpp ne yow dañ laa takkaloon sa bagage pour nga ñëw liggéey si. Ba sa liggéey bi ngay gën a fonk ci sa borom kër. Loolu fay amee lu baax man nga nekk ngay profitoo di liggéey, profitoo di dagale, profitoo di dagale. Mën ngaa dem ba jënd terrain sax te sa jëkkër ji ngay tëdd ak lal bi yëgu ko, nga jàmm ko. Nga dem ba tabax kër, def ko ay appartement di ko loué te fekk moom mii indi la fi yëgu ci dara. Loolu ma ne Yàlla du ko seetaan. Jar na bàyyi xel, boo ci rëccee ci noonu Yàlla du la seetaan, am na fu mu lay xaar. Kon na ngeen yërëm seen borom kër yi, xaw nañoo dee, sonn nañ lool. Moo tax góor ñi daanaka 90% yi yépp ñi ci marié, boo laajee seeni doom an sa papa, ñu ne dee na, an sa yaay mu ngi ca kër ga rek. Moo gën a bëri. Boo demee fekk yaay ji toll ni wa iz nataqnal jabala. Waaw, loolu xam nga dafa métti trop. Yërëm leen leen. Sëy sëy rekk la. Da ngay ñëw nga takk sa ndigg li, tarbiwu sa jëkkër, loo am nga jox ko. Loo boo amee jafe-jafe nga tàllal sa loxo ñaan, ñaan mu ñaanal la Yàlla, nga mokk rupp ci kanam. Loolu mooy yoon. Même sa jëkkër bu la dimbalee nga ñëw dégg làng wi, commencé dem di liggéey di fayal. Waaye xam nga ne luyaas bi yow moo la fi indi, te yaa tax mu jël appartement. Bu fekkoon moom kat day dem bokkaale ci appartement di joxe 100 euros mbaa 150, mais yow tax yaa ko yóbbu ci 800 euros wala 500 euros. Kon yaa ngi liggéey, mi ngi liggéey, te yow waroo woon a génn kër gi, liggéeyam kër nga waroon a def. Li jaadu, boo fayee koo solde ba nga ñëw ne ko: "Nijaay, lii laa am, jëlal lépp, wala loo ci soxla nga jël." Boo amul xol boobu ba amoo ko, buñ la fayee ko, boo fayee ko nga jël ci lu am solo, sukk ci kanamam jox ko ko, ne ko: "Nijaay, ñaanal ma sama njaboot gi barke." Xam naa ñu ngi tekk, yaakaar naa duñ ko def de. Ñëpp ak ne tekk. Jaadu, loolu mooy li jaadu. Nga xam ne tamit ne ko: "Maa ngi lay dimbalee lii, maa la dimbalee lii ci appartement bi, ndax yaa tax ma jël ko. Bu taxutoo na man doo ko jël." Boo fayee ko nga ne ko: "Maa la dimbalee lii ci dépense bi, yaa tax man mii maa tax nga yokk ko. Bu ma fi nekkutoon lii doo ko joxe ci dépense." Jigéen ñu njëkk ñu noonu lañ daan def, moo tax ñu am doom yu barke. Ku ca yoroon nag, yëkk wa ca gën a rëy ngay jox sa jëkkër mu ñaanal say doom. Ku ci am ay xar, jël.
Jël ba ca gën a mag jox ko sa jëkkër mu ñaanal say doom. Ku ci bay tool, comme moo la dimbale bu tool ba pare, nga yëkkati lépp jox ko sa jëkkër. Nangu woo am dara, ndax na ko ku am ku lay defal ñàkkoo dara. Yow tabax kër wàcc na la, dañ laa war a dëkkal. Xotti ay yére wàcc na la, dañ laa war a sañseel. Yow uti ay garab yooyu fajoo wàcc na la, ndax dañ laa war a faj. Lépp loo soxla sa jëkkër la ko Yàlla gàcc. Kon yow fexeel ba am sa jëkkër rek, boo ko amee am nga ku am lépp, ku am ku am lépp, lu mu am nga am ca. Waaye ñëw bëgg a per sa saa waay bopp, sa yaay fële di la woo, sa papa di la woo. Góor jigéen dafa war a rëy bët, man ngaa am lu ne, bul foyee sa bopp, nga jël sa kàddu waajur yooya ba sa sëy bi yàqu. Doo am lu baax. Su ëllëgee ni ngi la nekk ci ay ree di encaisser ab xaalis, waaye billaahi bis dana jot nga wéet ak say doom di jooy. Kenn du ca man dara, te kenn dóorul la, te fekk lépp yaa ko liggéeyoon. Kon Yàlla lu damay wax ne Yàlla lu ne mën na ko muñee àllaaxira ba mooy sëy. Résultat wu sëy bi fii la koy wanee bañ xam ne kii sëy na. Waaye tamit bu fekkee sëyuloo, résultat bi fii la ko Yàlla wanee ba xam ne yow mii sëyuloo. Kon loolu bàyyi leen ci xel yéen jigéen ñi bu baax a baax, yërëm seen borom kër yi. Jëkkër yi tey yi ñoo gën jëkkër yi démb ya fuuf, te li tax ñi gën leen ñoom ñoo leen dimbale. Jëkkër juy taxani, boole koog di rooti, boole koog di fóot, boole koog di fobeere, boole koog di lalaal lal. Boo yéexee ñëw mu togg. Am na fi ñoo xam ne buñ toggoon ceeb ñoo ko dàq seen jabar yi. Loolu nag dëgg-dëgg ku la ko nangoo gàddul waroo mënoo koo fayati. Ngeen yërëm leen ci li pension bi ñu leen di fay, waxoon naa la ko, bourse famille, père de famille rek moo ko war a jël, amul leneen. Maay père de famille bi, maa yore responsabilité yépp. Lu te maanaam lu war a dee ci kër gi man lañ koy laaj, kon lu fi njariñ lañ ma ko jox. Loolu mooy yoon. Yow nag boo defee say lijjanti ba lekk ko, billaahi bala ngaa jéggi siraat da nga ko géq ak foo ko mën a jaarale. Waaye ci lislaam da nga war a ñëw fayee ko ko, teg ko ci sa loxol jëkkër, te ko yokk ko ci luyaas bi, yokk ko ci dépense bi. Mais yow jàpp ne loolu sa droit may rek nga ne dama koy lekk, dama koy lekk. Ku boole pepp ak pépét ci péréréri rek ngay mujj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabarakallahu, masha Allah. Fadilatul ustaz al allama Mouhamadul Hadi Niass, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Macha Allah, li nga xam ne moo fi am fii ci réew mi, moo di ko tund, wax nga conséquences yi fi nekk yëpp, wax tam solution yi nga xam ne moom lañ ci war a def. Mooy koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi takk jabar tam, nga tànn kii nga xam ne mooy borom diine ji. Kooku soo ko tànnee, yow gañe nga, teg nga sa loxo ci tonowu. Waaye yeneen yi itam soo ko tànnee, mun naa am la nga ci bëggoon dëgg-dëgg doo ko ci am. Te borom diine ji mun naa ànd ak yeneen yi, mun naa ànd ak borom taar bi, mun naa ànd ak borom askan wi, mun naa ànd ak borom alal ji ak yeneen yi. Waaw, léegi.
Tuuti rek, wax dëgg Yàlla, ñëpp a kontaan sëriñ. Te Cheikh Moustapha dafa wax ne Alaaji Amadou waa Ndukumaan xam nañ ko, man waa Fuuta it xam nañ ko, ndax ñun ñii dëkk Fuuta. Tuuti rek, tuuti ngir Yàlla dama.
Alhaji Ahmadu Ñas Kawlax borom Ndukumaan, moo maandu moo tabi moo xam Sayxu Tijaani. Alhaji Ahmadu Ñas Kawlax borom Ndukumaan, moo maandu moo tabi moo xam Sayxu Tijaani.
Jërëjëf, ñun ñi dëkkee Fuuta, suñu wàjjur yi dañ daan bay ci nawet bi,